Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.
Wa rahmatullah. Yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a safoo seetaan seen site internet bii di Dieng Saala TV, tey mu mel ni ñu ngi dikkaat fii ànd ak waa Touba ci kanam ci njëmbatub garab boo xamante ni moom lañ doon amal fii ci Touba Daaru Marnaan. Ñu doon ko ànd ak waa daayira Mawahibou Nafi ak waa Ahlu Xidma, ci ñi nga ànd ak ci délégation bi nga xamante ni moom la fi Touba ci kanam jiital, muy Serigne Moustapha Cissé ak suñu baay Cheikh Cissé. Ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk waa daayira Mawahibou Nafi, gis nañ fi Maam Gora mu taxaw ak yeneen membre yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi ci biir liggéey bi. Kon xam naa su ko defee dañuy tàmbali liggéey bi rek, ñu jox Serigne Moustapha Aw, moom xam naa moom mooy gën a miin mbir mi ni muy doxee dëgg dëgg.
Waaw, ñu ngi lay fay, Sëñ Fallou, di nuyu mbokk jullit yëpp, nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool, ndax lii ñuy def nii ci ndigalam la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi lool ba li mu yéene ci yoonu sëriñ bi mu def ko, def ci lu kawe njortam, te ñu ànd koog moom, ànd koog njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak cheikh yeeg tànk donga yeeg ñëpp, barke borom Tuubaa. Waaw, ginnaaw loolu itam ñuy sant suñu baay Cheikh Cissé, ndax dafay mel ni taxawaayam ci koñ bi kenn ku ci nekk teg na ci bëtam, rawatina nag ñun ñi nga xam ni ñun la ñuy wooye Mawahibou Nafi ak Ahlu Xidma. Léegi nag li ëpp solo ci liggéey bi lenn la: nit su fekkente ni fu mu gisee lu baax ñëw jox la, da ngay fexe ba lu baax loolu buñ ko tegee ci sa loxo, la ca war nga def ko, surtout nag seereel ko jëmmi sëriñ bi, ndax koñ bi kenn moom Sëriñ Tuubaa ko moom, suuf si suuf Sëriñ Tuubaa la. Bépp buntu kër boo xam ne daal bëtal na la garab, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi sëriñ bi, suñ la wonee ginnaaw la ca war nga def ko. Soo ko defut itam, ñun am nañ fulla, dun ay nit ñoo xam ni dañ ñuy jox dara ñuy sàggan ba loola di naax saay. Am nañ ay nit ñoo xam ni ñoom lañ ko dénk, muy da ñun waa Mawahibou Nafi àndal nañ ko waa Ahlu Xidma, ndax Ahlu Xidma ak Mawahibou Nafi benn lañ, suñu rakk lañ rek. Ñoom dañ am benn superviseur buñ ciy def boo xam ne képp koo xam ne jëmbatal nañ la garab, ñu ñëw xool ko, la ca war defoo ko, danañ ko dindi. Suñ ko dindee, danañ xool foo xam ni fa lay yell ci ko ko mën a toppatoo, ñu def ko fa. Kon loolu mooy appel bi nga xamee ne si ni ñi ngi ko ciy lancé. Liggéey bi nag ñi ngi ko àndan ak sëñ Moustapha Cissé ak mbokki taalibe yi mu àndal, waaye loolu yëpp ci ndigalul suñu baay Cheikh Cissé. Ñoom it wane nañ ci taxawaay bu rafet, ndax su ma juumut lu mat une semaine a ngi ni ñu ngi ciy dox di ci wax ba démb rek. Yaakaar naa la ñu recensé fi ñu war a defi garab. Garab yi nag des na lu bari, li ñëw li des moo ko ëpp, mais dañoo xool fi munta ñàkk ñu def fa. Diggante yi nga xam ne am na ay diggante, bu yeneen garab yi ñëwee dañ koy remplir mu fees, ndax fii liggéey fi dafa xaw a métti, ndax ñu bari dañuy gis nga jëmbat garab benn côté, duñ xam la ko waral, dañuy jàpp ne lii sa intérêt personnel la, te demewut noonu. Ñun liggéey Sëriñ Tuubaa amuñ ci xaaj, amuñ ci seen. Li ci ëpp solo rek mooy li nga xam ne yëkkati nañ ko jox ñu ko, maanaam ñu liggéey ko liggéey nu kawe njort woo xam ne ku ñëw gis ko da nga ko rafetlu. Waaye waxee maanaam keneen koo xamante ni si ni liggéey bi intérêt wu la nga ciy wax, ñun loolu amul njariñ. Li ñu amal njariñ rek mooy bëgguk sëriñ bi ak li ñu bëgg ñun itam ñu def ko, ki ñu ko dénk teg ko suñu loxo itam ñu defe ko noo xam ne dina sedd xolam. Loolu rek mooy li ñu ci intéressé. Xam naa wax ji buñ ko toppee dina gën a guddi, waaye lii laa aman ci lu ma ciy wax. Sama kàddu nag yóbbaale na Ahlu Xidma, yóbbaale na maanaam soxna Ndey Saar, ñoom ñi ne ci koñ bi, yóbbaale na soxna Ndey Faal itam, ndax kenn ku ci nekk dem naa ba ci yow leeral la liggéey bi, wax la ni la nañ soññ seen mbooloo ba bu ñu leen defalee garab ñu wut lu ko protéger. Kon nag li ci des ci nit ñi la dese, waaye desewut ci Touba ci kanam, desewut ci Baye Cheikh Cissé, desewut ci daayira Mawahibou Nafi ak Ahlu Xidma, ndax gone yi ci suba ba tey bi ñu xëyee lekkuñu naanuñu, dañoo bàyyi seen yitte. 8 heures ba tey ñu ngi ci liggéey bi, te bala ñu fee jógee garab yi daa jëmbatu. Kon nag ñun li ñu war def nañ ko. Li ci des nag mooy ñi ñu jëmbatal ñoom it li leen war ñu def ko, te rafet nañ njort ni dañ ko def, ndax gépp kër goo xam ne dugg nañ fa, wax dëgg yàlla rafetlu nga liggéey bi, te xam ne lii li ci nekk ci tuyaaba ak njariñ, ku ko xaman buñ la jëmbatalee garab di nga ko toppatoo. Kon ñi ngi naan yàlla, yàlla nañ ci dajeek tawféexi sëriñ bi, liñ ci bëgg ñu am ko ci, ba yeneen naal ñëw ñu def ko, maanaam am ci tawféexi sëriñ Touba. Sant nañ baax, gërëm nañ baax. Xam naa li des ci kàddu yi, kon Sëñ Fallou da ngay jox sëñ Moustapha Cissé, su paree ñu jox suñu baay Cheikh Cissé mu tëj. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ.
Maam Ngor, mu mel ni kàddu yi jub na te leer na te am na solo lool. Xam naa du ñàkk dañuy jox sëñ Moustapha Cissé rek, su ko defee moom mu présenté. Du ñàkk ne Dana am ay questions yu ñu ko laaj, ndax amaana jëmbat gi dana am nu muy demee, te dana am ay sart yoo xamante ni dana ko laaj pour mu gën a leer ci bopp yi. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay fay, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci turu waa Touba ca Kanam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal gudd fan ak wér, mucc ak dolliku, di ko ñaanal njabootu borom Touba gépp ak maam Cheikh Fall. Di santaat bu baax a baax ci liggéey bu nga xam ne nii sunu kilifa Baye Cheikh Cissé jël na ko teg ko ci sunu loxo, ci kilifteefu sëñ Moustapha Amar ak sëñ Cheikh Kane, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk sous commission environnement ak sous commission reboisement bi ak commission environnement. Tey nag ñu ngi fii ci Daaru Manaan, àndoon ak ñoom sëñ Maam Góor jëwriñ. Boobu ba léegi ñu nekk ci liggéey bi, te liggéey bi nag li ko tax a jóg du dara lu dul ndigalal Sëñ Tuubaa. Ndigalal Sëñ Tuubaa ci lan? Ci njëmbatum garab. Te kenn ku nekk xam na ni njëmbatum garab solo si ci nekk, mu ne su ko wax, buñ ko doon wax duñ fi jóge. Waaw, ci gàttal foofu lañ tàmbalee. Nga xam ne kon Touba ca Kanam ba mu tàmbalee ba léegi, sous commission reboisement ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo fii ci biir Touba. Nga xam ne bokkoon na ci seen programme, ñu xaajan ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu ne dañuy dem ci gox goxaat yi di ko reboiser comme nii ñu ñëwee fii tey ci yéen. Tàmbale woon nañ ko depuis mois de juin, boobaak léegi tooguñu. Deuxième phase bi nekkoon ci mbedd yu mag yi ñu am yoo xam ne dañ ko ci tànn di ko jëmbat. Lu ci mel ni kër sëñ Ñaan Diop jëmbat nañ ko ba noppi. Lu ci mel ni talib sexaw ga nii jëmbat nañ ko. Ak beneen voie boo xam ne it bu yàggul dara jëmbat nañ ko, muy deux voies yi nga xam ne moom moo jógee Touba dem Ngaabu. Beneen phase bi nga xam ne fi mu ne moom la ñu waroon a songaat te tàmbali woon ko ba màggal gi jub si, ñu xawoon a taxawandi, moo doon li jëm ci wàllu penc yi. Waaw, kon daal ci gàttal programme reboisement bu Touba ca Kanam moom mi ngi noonu. Xam naa li ciy gën a leer ci wàllu doxin waak ya ca ajoog yooyu dañ koy bàyyee Baye Cheikh, waaye li maam góor wax rek moom mooy wax ji. Waaw, képp koo xam ne daal jëmbatal nañ la ko, jàppal ne yow yaa ko war a toppatoo. Garabu Sëñ Tuubaa lañ la jox goo xam ne nag mi ngi ci say loxo.
Waaw. Ci biir loolu, toppatoo gi nan lay demee dëgg-dëgg pour mu leer ci boppi nit ñi?
Waaw, xam nga toppatoo moom la ca jiitu mooy jox ndox. Garab moom kenn ku ne xam na ni boo ne garab ne jox ndox, di ko arrosé normalement. Arrosage nag dafa laaj waxtu. Maam di ko arrosé suba gi teel balaa naaj wee tàng, waaye ngoon gi bu ker gi seddee nga di ko arrosé. Loolu da ciy baax. Li ci toppit mooy fexe ba ñag ko, ndax it jël sa garab jëmbat ko ba mu toll ni mu war a toll te ñaguloo ko, ñu ñëw yàq ko it daanaka amul njariñ. Kon dañ koy ñag. Képp koo xam ne ñëw nañ ba tolloog yow sa buntu kër jëmbat ko, fexeel ba balaa noo paree njëmbat gi na nga génne lu ko aar, gaa yi aaral la ko ñu door a jéggi dem.
Xam naa mu mel ni comme itam yan matuwaay ngeen jël ci comme ni koñ yi jaxasoo ni diggante Daaru Marnaan, Kër Ñang, et cetera et cetera, ni mu jaxasoo noonu, nan ngeen ko organiser ba nga xamante ni kenn ku nekk la cay sa wàll di nga ko jot te doo am benn jafe-jafe? Ndax à chaque fois nit ñi Touba ñoom ñoo tàmm loolu, dañ ma defal wala nangam sangam te xamuñ noonu. Naka ngeen ko organiser pour su ko defee ñu mën koo leeral ba nga xamante ni képp koo xamante ni itam da nga bokk ci faasu Kër Ñang bi, su fekkee garab gi sa buntu kër, nga xam ne lii kat nombre bi ñu joxoon fii pour Daaru Marnaan, ëllëg Kër Ñang mooy ay.
Waaw, xam nga pépinière bi nga xam ne nii Touba ca Kanam dañ koo taxawaloon fii ci Kër Gol. Te xam naa fi ma waroon tàmbalee sax mooy présenté sama gars yi ma àndal. Kii nekk ci sama wàllu ndeyjoor mooy Baye Fall Abdoulaye Jonn. Kii nekk sama wàllu càmmoñ, kii moom mooy murit bi, moom la ñuy wax Massamba Diop. Ñoom lañ nekk ndool ci pépinière ba. Lépp loo xam ne moo nekk ci wàllu pépinière ba ci toppatoo ak liggéey, ñun ak ñoom ñoo fa nekk, ànd ko ak ñoom. Li nga wax nag dafay yomba tontu, daanaka kenn ku nekk mën na koo tontu, ndax gañ ne Touba ay quartier la. Buñ duggee ci quartier yi, gox goxaat yi la ñuy dem. Fenn fu ci nekk buñ fa demee, dañ fay yóbbu lañ fa war a yóbbu, jëmb ànd ak ñoom comme nii ñu ànd ak yéen jëmbat ko. Bu ëllëgee ñu jàll feneen, bu ëllëgee ñu jàll feneen. Ñii ñu dikkee nii ci yéen, lu jiitu avant màggal gi am na ci yeneen gox goxaat yoo xam ne dem nañ fa. Noonu lañ ko liggéeyee. Loolu xalaatu Baye Cheikh la, muy dem ci gox goxaat yi, ndax lépp looy liggéey da ngay dem ci base ba, da ngay dellu ca ña ko moom. Ndax garab yi kenn moomu ko, yéen yéen a ko moom. Ndax seeni 200 ngeen dajale ba mu mat, ñu def ci pépinière, tey mu jur ay garab, ñu dellu si leen ko. Noonu la Touba ci Kanam di doxe, mooy laaj lu ñu mën def ko fi ñu xam. La ngay laaj muy 200, yaakaar naa murit bu ne Sëñ Tuubaa moom mënal na la ko. Def fi ñu xam gi nag mooy delluwaat ci yéen ñi ko joxe. Kon ñu xam ne képp koo xam ne nii garab romb na sa buntu kër it, bul jàpp ne dañ la koo rombale. Ndax démb bi ñuy organiser, man ak ñoom ñoo ànd, ñoom amuñ ci benn responsabilité.
Man maa ànd ak ñoom ne leen technique bii la ñuy placer garab yi, ndax it mënoo jël buntu kër gu nekk nga samp fa garab. Bu kenn amul day jàpp ne dañoo defal diw bàyyi diw, te yëf yi doxewit noonu. Dañuy xool fi nga xam ne rek garab mën na faa ne, ñu def ko fa. Bu phase bi jàllee, bu leneen dikkee, ñu complété gab yi nga xam ne moom moo fi am.
Xam naa su ko defee ci wàllum aar bi itam, xam naa su ko defee ñu jéem ci indi ay leeral, ndax xaw na indi ay jeexi jaaxal lool. Ndax su ko defee, xam naa yow mi nga xamante ni yow yaay responsable bi, soo ko expliqué nit ñi danañ ko gën a comprendre.
Ci wàllu aar bi, waaw, aar bi moom mooy li ma wax rek. Xam nga ku yor sab tool faaw nga aar ko. Aar bi nag weesuwul am ñag. Soo amee grillage defal, boo amul grillage am ay bant sampal, jël sa sànke wërale wala nga jël say saako wërale. Fexeel ba daal bu ko bëy laal, bu ko xar laal, gone yi yàqit buñ ko laal. Soo xëyee arrosé, bu ngoonee arrosé. Waaw, loolu moom yaakaar naa buñ ko defee suñ borom mën nañoo dimbalee garab yi ñu am ci ndam lu kaweeg njort, incha Allah.
Xam naa kon bu ko defee, mbokk yi nga xamante ni yéen a safoo seetaan seen site internet bii di Dieng Saala TV, su ko defee ñu ñëwaatoon fii ci Touba Darou Marnane ci télé bees magasin Modou May Dia, àndoon ak waa Touba ca kanam. Dégg ngeen wax ji. Xam naa liñ ciy soññewaat mooy ñu gën a góorgóorluwaat ci Touba ca kanam, ci carte yi nga xamante ni ñoom la ñuy jaay 200, ñu gën koo bàyyi xel. Te murit bu nekk sa addee war na cee dugg, ndax leeral na ko ci biir, ñi ngi laaj nit ñi lu ñu am te ñi ngi koy def fu ñu koy gis. Kon loolu day ndimbal loo xamante ni képp ku dëkk ci Touba rek gis nga ci sa bopp. Kon ñoo ngi ciy soññaat mbokki taalibe yi ñëpp ñu gën cee bay seen waar. Su ko defee suñu baay Cheikh Cissé moo nekk ni moom moo taxaw. Su ko defee suñu baay Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Mooy bu naa fi di sant bu baax nag ci seen taxawaay muy seen daayira bi. Ma dama am ci moom ci yéen yaakaar trop te yàgg na fi. Dee naa daayira bi fii la ne woon pendant 15 ans ba tey ngeen ñëw. Defe naa daayira fii sosoon bari na wër saa su nekk, mais ma ne woon ñoom maam góor, gis nga dëgg Yàlla moo ko moom te dëgg mooy mujj. Li ngeen ne nekk leen ci muy dëgg, da ngeen dem ba daayira bi dong moo fi des. Kon li ma waxoon am na te dëgg rek moo leen ko may nag. Na ngeen gën a góorgóorlu ci loolu. Ah, comme ni ko Moustapha waxee, moom mooy responsable sous commission reboisement, man may président bi. Ñii ñooy pépiniéristes yi, dañ leen a formé. Léegi nag daanaka li ma ciy wax du bari. Boo xoolee tey garab yi, mbedd yi moo ko tax a jóg, ndax Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal ne buntu kër bu ne na am garab def ko ci mbedd yi, naatal Touba. Daal dellu wax ne Touba day garab lañ ko tudde ci àjjana, te garab googu ñu ko tudde ci àjjana na leer ne buntu kër bu ne ab car tiim la, boo ko xamee boo xamul. Maa ngi Sëñ Touba moo ko wax. Loo tax ñu jublu ci garab yi ren, dégg nga. Su ko defee nag aar bi ci lay gën a dugg, mooy boo xoolee boo génnee xool kii Asta Thiam bi ñu ko waxee garab gi noonu la def. Man nag du ma ne sax askan wi lañ ko jox, ñëpp lañ ko jox, mais yéen responsable yi, yéen mooy bu naa fi ku joxewul sànke, fexe leen yéen ba fu ñu def garab, fexe leen ba la ngeen a jàll nañu sànke wër ko. Soo ko deful ba yi lekk ko, parce que yii ñu jëmbat ci biir kër yi, xool ni ko ba yi def, te ci biir kër lañ ko def. Te itam danañ toll temps boo xam ne ay sëñ abi woog ñoom ñëpp dañuy wër koj yi di xool ndax li ñu leen joxoon réussir na wala déet. Loolu man laa amoon ci may wax, comme ni ko Moustapha waxee. Moustapha nag mooy programme bi. Man damay ànd ak ñoom rek ci mbir mi, lu ma ci sama xam-xam di dox. Njëriñul garab nag beneen xëju fii pour ñu wax ko, mais beneen yoon war ngeen a mën a woote fii, ñu woo Touba ca kanam, muy café Touba ca kanam am na fépp. Bu boobaa mu ñëw, yéen mooy bu naa fi ñu gën leen a présenté, parce que xam nañ leen ak koñ bi, te it ngeen participer yor kaddu, maanaam yor biiru Touba ca kanam ci mooy bu na fii ci koñ bi. Man loolu laa yaakaar ne buñ ko defee dana baax. Fii ci gannaaw rek ci Darou Manane indi nañ fa 600 garab ci am Mohamed Ndiaye, def nañ ko foofu. Léegi fii lii la ñu am def ko fi, su manqué bu ñu recensé affaire bi ñu mottali ko. Léegi ci wàllu jàkka yi laay wax, jàkka yi dafa am dotation boppam. Bi ñu waxee jàkka yi am nañu ay sëñ Mountakha moo ne jàkka yëpp nañ fa def ay xay, moo ko wax. 3000 xay la ñu jox, ma nga fële. Nañ fa def ay xay. Xay yi nag wax naa ne dana ñëw ci jàkka yi, kii dana ko yor, mais dana am nañu protection yoo xam bu ñëwee nu noo ko indil nañu ko, ñu def ko ci jàkka ji. Waaw, loolu daal damaa bëgg nu góorgóorlu ci bu baax. Ma daal gannaaw Sëñ Tuubaa sama yaakaar ci leen, ci yéen la ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Su ko defee mbokk yi, mu mel ni yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, wax ji ni mu demee lépp ñëpp dégg nañ ko. Ni nga xamante ni itam noonu la ñuy def ba aar ko, ba sàmm ko itam, ba ñàkk ko ba mu jëm ci kanam itam, ñooñu ñëpp dégg nañ ko. Kon ñi ngi koy bàyyiloo waat xel mbokki taalibe bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatul lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.